Yow sama mbokk, maa ngi lay digal li may jëfee man. Boo ma digloo xel, danga ma dégg, te boo ko jëfee danga ko jariñoo. Mbokk, bul gis nit mukk ba xeeb ko. Mbokk, nit ki saa boo ko gisee ba xeeb ko, amaana la nga ko xeebee mooy ak doyadeem. Jëmm ja ngay xeeb, jàppal ne sa jëmmi bopp nga xeeb, ndax ban biñ ko bindee ak suuf, ci ban boobu lañ la bindee ak suuf, ngeen di sëtub maam aadama. Kon loo koy bañee wala bokk loo koy xeebee? Ah, dàll wu rafet bi nga sol te amu ko, yére bu dàll bu rafet bi nga sol te amu ko, yére bu rafet bi nga sol te solu ko, oto bu rafet bi ngay dawal te yoru ko, kër gu rafet gi nga dëkkee te dëkkewu ko, voyage nim la yombee te yombu ko. Ah, lii ndax jar naa xeebee doomu aadama? Lii saxul ci yow, donte mën ngaa dund ak moom ba faatu, mais boo faatoo rek ñàkk nga ko. Sa njaboot a koy jël séddoo ko, yow yaa ngi sa bàmmeel, loo ca dawalutoon doo ko fa fekk. Amaana kii nga doon xeeb, nga jëloon ca alal joojee, am ñeewantu, am yërmande ci moom, nga dimbalee ko ko, xëy na moom mu tane la ci ëllëg bar sàq ga nga xam ne mooy fa sun borom di séddalee raxiimam ji. Comme raxmaan ji moom fii àdduna la koy séddale, waaye raxiim ja bar sàq la koy séddalee, te dafa am ñum ko jagleel. Ndax kii ngay xeeb bokkul ca ña sun borom jagleel raxiim ja? Boo ko ca compaloon ca la nga yor day, ëllëg mën na laa dimbali ci lool. Wala sax day bu fekkee ne bokkut ca ña Yàlla jagleel raxiim ja, acte bu rafet bi nga def ba comp ci sa alal dimbalee ko, te Yàlla santaane loolu muy ñu dimbalante, Yàlla suñ boroom mën na laa yërëm ba dugal la ca raxiim joojee. Kon gis nit dimbale ko moo gën fuuf gis nit di ko xeeb. Moytul gis nit di ko xeeb. Gis nit di ko xeeb loraangeen ci àdduna, loraangeen ci àllaaxira. Ndax nit ñu baax ñi ñi ngi ci biir nit ñi te kenn mënu leen a ràññee, du ci col, du ci waxin, du ci doxin. Li gën a gàtt mooy xeeb doomu aadama baaxul, xeeb doomu aadama wóorul.